بمسس جنة. صححت لي رب البرية البدن، أذهبت قبل من قلوني بددا. صححت لي رب البرية البدن، أذهبت قبل من قلوني بددا. صححت لي.
Waaw, ci gàttal daal, ci gàttal ci côté bi nga xamante ne mooy di feebar yooyu nga xamante ne mën naa gaar nit ki te gën a garaaw, mu ci tension, mu ci diabète, mu ci cholestérol, mu ci insuffisance rénale, mooy wàllu roño, surtout nag ci waxtu yi nii, ak xeeti estomac, bokk na ci bu baax ci ni ñuy jëfandikoo bu baax, bokk na ci. Ba nga xamante ne wax dëgg fa la war nañoo seetaat bu baax. Damay wax saa su ne ne koor kat wax dëgg daa waroon nekk la nga xamante ne xëy na day yaxanal poos, waaye niñ ko seetloo fii nii Sénégal, daanaka koor ci boppam am na ñu bari ña nga xamante ne day yokk poos, ndax la ngay bëgg a defar ak la ngay bëgg a jëfandikoo ci diir gu gàtt, mel ni que ne da ngay dabaatal la nga rëccale woon ca bëccëg ga, te wax dëgg mënoo ko cee dab. Ñaareel ba moo di li sëñ Bass doon wax ci xutba gi, nga xamante ne machine bu nekk daa soxla entretien. Entretien bi moo di koor li mu bëgg moo di jëfandiku leen tuuti, naan leen tuuti, lii ngeen bàyyi woon seen yaram mu ëpp, ma wàññil leen ko. Ndax tey nit mën naa toog 3 fan du jëfandiku te wallaay du faatu. Li la ci jox firnde rek moo di mën ngaa jeex nag. Bu boobaa lim jël moo di lii nga xamante ne ëppoon na mu sànni woon ko ci biir yaram bi, loolee lay jëlaat dundewaat ko, di ko dunde, di ko dunde, di ko dunde, di ko dunde ba yow ci boppam nga mën a indiwaat leneen lu bees. Kon donc mënoon nañoo dund ci réserve yi ni nga xamante ne moom moo fi des te yàq, loolee la koor di dindiwaale. Waaye nag au lieu que nag mu dindiwaale lii nii ci bëccëg gi, guddi gi itam mu mën a gën a profité ci yenn yi, ñun ñu solaat ko la nga xamante ne day ëpp ci moom ci guddi gi, te moom préparé wutoon loolu. Problème ya démarré. Ci loolu ñu seetluwaat ci jëfandiku gi lool sax bu baax a baax. Beneen bi nag ma ci alerte, li ñu naan alerte mooy ma ci lancer appel, ñu seetluwaat ko bu baax te bàyyiwaat ci xel lool. Ndéem daa bari nag ci dëkk bi, mooy feebari hépatite. Hépatite mooy feebari res, feebari foie. Boo demee ci ñu baari dañ lay wax ne xeeti ngelaw laak xeeti nangam nangam, mooy ki nga xamante ne dana dema dem ba ci kanam biir bi mel ni que ne day gonflé, yokku, mu gën di wàññeeku, daanaka dootu mënte jëfandiku, te nag boole ci nag ak coono gu métti ak métit ku tar ci biir bi. Xeeti hépatite bi ci gën a siiw nag te gën cee bari moo di hépatite B. Waaye du moom kese, ndax buñ la nee B, jàppal ne A am na, C am na, D am na, E am na, juróom yooyu la. Waaye ñaar ñoo ciy indi ay complications, ñoo ciy indi ay jafe-jafe, mu ji hépatite B ak hépatite C. Man nag damay wax ne lu waroon a ñàkk indi jafe-jafe la, ndax ndeem boo ko seetee sa yaram nga gis ko, bu ci amee nga gis ko, te wax dëgg fa la mën naa nekk ak yow diiru 40 at wala 50 at du mës a yeewu. Teel koo xam sa yaram, bu fekkee bi ñuy war a faj ñu faj ko léegi, yow nga mën a am jàmm. Te wax dëgg fa la Sénégal fii nii dañ cee lompoñ lool bu fekkee ci faj ci wàllu googu. Wàllu hépatite moom wax dëgg fa la dañ cee tële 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 lool lool lool. Bu yeggee benn stade bi mooy fi ñu naan décompensé, mooy complication, boo fa yeggee daanaka amatuñ ca lu bari luñ ca mën. Bokk na ci itam ci yenn saa yi comme hépatite B ak hépatite C yooyee nga xamante ne mën naa wàlle ci sëy, mën naa wàlle itam ci wàllu tiflit ak yooyu nga xamante ne bu hépatite B daanaka wàlle gi gaaw na gaaw ga nga xamante ne te yaatu na yaatu ga nga xamante ne boo doon xool fii nii ci biir Touba wala ci biir Sénégal, daanaka ñim ci dalut ñoo gën a néew ñim dal fuuf fuuf sax. Kër goo dugg daanaka boo moytu juróom mën nañ ko caa am wala juróom benn. Mën naa ñàkk yeewu nag ba Ba mukk. Comme it nag mën naa xëy a xëy lu kenn xamut mu yeewu. Bu boobaa itam ay jafe-jafe ñëw. Ma ci wax ne xëy na ku ci dem nag de bay takk soxna, mën nga sax boole waale ko ci, mu def analyse, ngeen def analyse, ku ko ci am ci yéen ñaar ñu tàmbalee faju, waaye teewut mën sëy ba mën naa continuer ci biir kër ga itam. Ku ka képp ka nga xamante ne dem na ba am 10 at wala 15 at, ndax xale yi doog a judd nii ak ñi nga xam ne dem nañ ba am 5 at, 6 at, ñooñee am nañ sens dëgg ñàkk koo am, ndax ñekku gi yàgg naa tàmbale, ëpp na 5 at wala 6 at. Man yaa maa ngi fàttaliku daa mel ne bi ñuy def suñu ñeenteelu at fële université lañ ñu ñekkoon ci jamono yooyu, ndax dañ ne woon comme ñun ñuy dugg hôpital ñun la gën a yàpp, te dañoo seetlu woon que ne da caa bari woon ay docteur ak étudiants ya nga xamante ne daanaka loole moo leen faat. Ñu teel leen a ñu teel a xool ñi ko am ñu vacciné leen, ñi ko amut ñu vacciné leen, ñi ko am nag ñooñu ñu topp leen. Loolu laay wax ne loolee wax dëgg faa la jarut lu bari, te daanaka daa mel ne test bi bu ma fàttalikoo 400 la. Nga xam ndax am nga ko, ndax man mii kat war naa dem ñekku ji wala boog warumaa dem ñekku ji, mën naa tàmbalee faju wala boog ma tàmbalee mu wattandiku yii nga xamante ne mën na koo yee. Wax dëgg lu xëy na compliqué wut, bari kii wut, jafewut lool lool daal, mën naa waxee noonu. Muy feebaru hépatite. Beneen ba nag it wax dëgg fa la, te mën naa wax ne bokk na sax ci yi nga xamante ne moom la sëñ Bass gënoon a insister, wax ne wax dëgg fa la ñu xaw cee waxtaan, gën cee laay biir, ndax feebaru daanaka góor la, feebaru góor la, te itam ñu bari kersa ak ñàkk a xam tax na loolee gaar leen ci seen wér-gi-yaram lool, indi leen jafe-jafe yu kenn xamatul, mu di wàlli prostate. Moo fàttali prostate moo di lan, boo ko xoolee comme genre xeeti liñ naan haricot, xeeti haricot la. Daanaka fi tuurukaay ndox fi nga xamante ne boo yëgee ab tuur ndox fi nga xamante ne foofa métti ci yow ci naq bi, ci suufu naq bi daanaka la xaw a def nii, foofa la toog nii. Léegi li ci topp nag mooy dëgg kii siddit boobu noonu, tuyau boobu noonu nga xamante ne ci la tuur ndox bi kii, moom da koo seq nii, da xam da koo xaw a def nii daal, mu dekk ci digg bi. Léegi prostate boobee dafa am lenn moo di liñ naan hypertrophie bénigne de la prostate. Kookee ala kulli xaalin kuy képp kuy góor, xanaa nga def li nga xamante ne moom la tubaab yi def comme ñoom, ndax prostate daa am benn ferñeent, benn liquide ba nga xamante ne moom lay def ci maniw gi ngir doom mën a sosu. Am na nag ci tubaab yi ñoom bi ñu demee nag de ba seetlu ne prostate boobee noonu day indi ay jafe-jafe, ñoom dañuy def li nga xamante ne mooy vasectomie. Bëggatuñ doom wala bëgguñ doom, dañuy dem ñu dindil leen prostate boobu noonu ala kulli haal, ñoom moom ñoom bokkatuñ ca problème, du leen ca kii, du leen ca fekk. Ñun nag ñun ndem defuñ loolu, hypertrophie bénigne de la prostate nga xam ne de prostate bi boo demee de ba dépassé 40 at jëm 50, ala kulli xaalin dana yokk. Nii nga xamante ne boo nekkee xale bu góor ba ngay am 30 at, 50 at, 30 at, 35 at, boo ko xesee ba dépassé tuuti dana yokku ala kulli xaalin. Loolu lañ naan hypertrophie bénigne. Bénigne moo di li nga xamante ne lii mën du indi jafe-jafe. Léegi nag ci yokk-yokk googu am na ñaa xamante ne seen yokk-yokk mën naa ëpp, am na ñaa xamante ne seen yokk-yokk mën naa yem. Waaye boobee nag li ci jàmm ji moo di mooy buñ ko fajee moom dana wër te da nga am jàmm, waaye boobu du dem ci cancer, du évoluer ci cancer. Boobu du cancer. Hypertrophie bénigne de la prostate moom du cancer. Léegi am na nag leneen yeneen yi nga xamante ne moom la ñuy wax prostatite. Mooy prostate moom ci boppam mën naa infecté, am infection nga xamante ne daanaka xëy na xale yu góor yu bari mës na leen dal, toog ba ci kanam daanaka tuur ndox gi xaw a jege, te boo demee tuur ndox itam day mel ni luy métti lool te xaw a génnewaale ndox mu xaw a weex noonu ci bu jeexantal gi. Léegi loolee nag xeeti infection yooyu noonu day yéeg, mën naa yéeg de ba ca prostate ba nga xamante ne mën nga cee am biñ naan aigu, bi nga xamante ne boobee métit bi daa tar lool. Tuur ndox gi boo tuur seen ndox ci boppam mu mel ni que ne léew li nga da ngaa tuur ndox ba ci kanam mais am na lu des, nga ñëw toogaat tuuti Boo moytuwul, bu fekkee biir mbooloo, da nga mujj sax am kersa, mujj ñibbi kër ga, ndax li ngay dem ak ñëwaat day xaw a bari. Te itam wala ñenn ñi bu leen dikkalee itam, buñ demee wanag itam, daanaka au lieu que ñu mën a accélérer tuur ndox gi, duñ ko mën, nga xamante ne dana toq ndànk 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 ndànk. Wala ñeneen ñi itam ni mu doon kiiwee, nga xamante ne mën ngaa taxaw yow, bu fekkee taxaw nga, nga sànni ko fu la neex, dootul mën a te dem foofu. Xamal ne daanaka yooyee tàmbali na. Li ci gën moo di dawal nga seeti docteur, mu xoolal la prostate ba, defal la rajo ba, defal la itam analyse ya. Bu fekkee que ne yooyu yëpp yéegut te yow lee yaa ngi koy yéeg, ñu xam ne hypertrophie bénigne de la prostate nga amee. Léegi bu fekkee que ne nag yooyu yëpp kiiwut te itam même bu ñu defee échographie bi mën nañ gis, bu fekkee prostatite la, ñu won la que ne ah, infection la, ñu traité la ko, yow nga am jàmm. Gaa nag beneen bi nga xamante ne moom moo jara moytu, te wax dëgg fa ñu ngi ko ñaanal ku ne yal nañ ci saa borom musal, moo di bi nga xamante ne moom la ñuy wax cancer de la prostate. Boobee daanaka nit ki bu déparé de ba fi muy jëlee 50 at ba 65 daanaka mën na koo kii. Léegi nag li ciy catli nag bokk na ci ñim gën a yab mooy ñun nit ñu ñuul. Nit ku ñuul la gën a yab. Waaw, nit ku ñuul la gën a yab. Am na ci sax ñenn ñu ne ak nord américain yi, mooy côté États-Unis Amérique jëm noonu ci kaw, ak benn partie ci Europe de l'Est, mooy waa Russie ak ñooyoog yooyu yab na leen. Waaye nit ku ñuul nag la gën a gën a gën a yab. Léegi nag li tax nag mu yab nit ku ñuul, xëy na peut-être mën naa nekk ca gène ba, waaye am na ci bari ya nga xamante ne gisagu, xamaguñ lu tul waral loolu. Bokk na ca daanaka bu nit ki demee de ba nga xamante ne tuur ndox gi jege na lool, te bu demee daanaka du tuur lu bari na mu koy yëgee. Ñaareel ba itam mu seetlu ko ne soit tuur ndox gi mi ngi tàmbalee am deret, wala boog bu seetloo ne buy sëy itam man ñëw ko mën naa am deret, ah, na daw gaaw te xam ne cancer la. Léegi cancer googee itam jarut ragal ba lool lool lool. Xëy na nag faj ma nag seer na, mën naa seer, waaye am na ña nga xamante ne xëy na ndax opéré ko moom mooy tane yenn saa ci teel teel gi mën nañ ko opéré mu yem fi mu yem, ndax ndem cancer mooy li nga xamante ne mën naa sax fii sax fee. Boobee nag moom moo ci gën a gaaw, ndax fi mu sax noonu nga xamante ne cancer prostate la, indil na la jafe-jafe tuur ndox, ci xamal ne ca yax wa moom la jëm directement, ca yax ya la jëm moom, foofa la foofa moom mooy premier fi nga xamante ne foofu lay localisé wu. Bu fa jógee nag jàll, mën naa yéeg ba fu ne, fu ne mën na koo jaar. Léegi nag bu nekkee ci mag ki noonu mooy ñi nga xamante ne mën nañ dem sax te ba fu ñu toll ñi ngeek raakool. Raakool la ñuy mujj yor, ndax tëju gi day jege di jege di jege di jege ba bu ñëwatee ci ñun dañuy obligé defal ko raakool ba nga xamante ne raakool boobu dootul deñ, moom lay téye fileeg ñu opéré ko, wala boog fileeg mu am traitement ba nga xamante ne tan kii na ci moom. Léegi nag bokk na ci ni ñuy seete prostate boobu moo di échographie. Am na itam benn xoolin ba nga xamante ne moom la docteur bi xoole, mooy ci suuf, sa suuf lay xool, ndax boo ko prostate boo ko jaaree ci suuf di nga ko làmb, daanaka mu xaw a doon ñaari kii, ñaari côté, waaye am li ñu naan le sillon, am lu leen séparé, mu seq nag tuurukaay ndox bi. Léegi boo ko jaaree ci suuf nii, boo ko palpé rek, daanaka mën na laa won que ne ah, xeet wii la wala xeet wee. Léegi nga boole ci ak échographie boobu. Waaye am na itam beneen examen ba nga xamante ne boobee di ci doon gën mooy nit ki bu demee ba dépassé fu 50 at, bu ko mënee at mu ne mu def ko, mooy li ñu naan PSA, dosage PSA. Jàppatuma prix bi bu baax a baax, mais nit ki mën na koy def, soit mu boole ko échographie wala mu def PSA boobu rek ngir au moins contrôler prostate am nga xamante ne du ko bari jafe-jafe. Léegi nag am na ci ay théorie, mën naa ne théorie, ay wax, ñenn ñi ne prostate boobee kat li nga xamante ne bokk na ci li la ci mën a gën a mën a dimbale lool moo di xëy na sëy gu bari, moom la tubaab yi wax, bari li ngay sëy, donte même boo demee sax de ba dépassé ba weesu 50 at ak 70 at, foofee ñi nga xamante ne ñàkk a sëy moo leen di gënal, Daanaka foofee la leen prostate gën di yombe. Bokk na ci daal ñoom liñ saxal. Te ñëpp nag dëppoowuñ ci nag, moo wax mu leer, am na ci ñu ci dëppoo, am na ñu ci dëppoowut. Waaye ci liñ wone ne ñoom daal seetlu nañ ne góor bu tollee ba at yooyee, bu fekkee que ne gën naa bare li muy sëy, loolee mën na ko cee ñàkk gaar. Xëy na itam buñ xoolee rek ci xel, ndax ndéem ñoom dañoo waxee ci xel ak ci liñ xam, mën nañoo xoolaat bu baax li ñu naan tout muscle qui travaille s'hypertrophie. Mooy muscle bépp ba nga xamante ne mooy kii entraînement, bu yàggee tuuti mu tàmbalee jël volume. Ñun ñi ñëpp seetlu nañ ko. Léegi nag bu fekkee que ne liy développé ci biir lay développé, te moom ci boppam prostate boobee li ñu naan muscle la, muscle lisse la. Xëy na bu fekkee que ne biti gi ci boppam xaw naa dëgër ba am na doole, yenn genn doole gi am na yu bari xëy na mën naa ñàkk a am ca biir. Léegi li ngay musculer prostate moo di lan? Mooy contraction foofee noonu nga xamante ni daanaka sëy googee rek a ko mën a indi. Baax na ci lool, te itam du kersa, du kersa ndéem ci nit ki la bokk. Damay wax rek ne li ñu gën a sonal fii nii bokk na ci fii Sénégal ak fépp, dañuy dem ci docteur waxtaan ak moom ba pare, duñ ko wax ne, duñ ko laaj lan moo ñu dal, te itam nañ koy leeralee ne lii ak lii ak lii laa yëg, ndax ki nga xamante ne moom moo am yëg-yëgam, nam koy leerale ak nam koy expliquer docteur ba, ndéem docteur ba gisaanewut, moom da nga koy wax ne lii laa am ak lii ak lii, mu wëri ba xam ndax lii am na ca wala lee est-ce que amu ca, ba pare doog a xool yaram bi lan la wax. Ci loolee nag lay wëlbatiku ne la ah, doog laa mën a wax ne lii ak lii ak nii moo la dal. Xëy na nag xat-xat mën naa tax ba ñenn ñi mu ñàkk laa mën a expliquer, wala ñu expliquer la ne lii ak lii ak lii, da ngay wëlbatiku rek ñu bind ab ordonnance ne la demal. Waaye da cay baax, man ci boppam damay wax ne saa su ne bu ñu demee ci docteur, li nga xamante ne yëg nañ ko mu dee bopp bu métti, fañ ko yëgee, fañ ko njëkk a yëgee, nañ ko yëgee, la tax mu calmer, la tax itam moom mu yokku, ak li nga xamante ne buñ ko defee daanaka moom lay àndal, ndax dana ànd ak bopp biir buy daw ak dana ànd ak nangam ak nangam. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel te mën ko koo leeralal moom ci boppam balaa ngaa pare mu xam ne lii la. Mën laa wax ne lii ak lii ak lii ak lii, jël ko. Te itam yow it boo paree laataa ngaa dem ne docteur bi man lan moo ma dal, bu fekkee xam na lu la ci dal, lu dal mu ne la lii moo la, bu fekkee xamut ndax daa aajooy analyse ak yooyu, mu ne la analyse sangam wala rajo sangam bu génnee ma mën laa wax ne nangam ak nangam ak nangam la. Lu mu bëgg ak lu mu bañ nga ne ko lii ak lii ak lii la bëgg ak lii ak lee ak lee la bañ. Bu boobaa yow ci boppam mu dimbale la ci côté, yow it nga dimbale ko ci côté. Te xam ne ndem mën naa wax ne malade bi bu xesee ba dugg si, contrat la, contrat la, damaa faju si. Léegi kii nii soit ñaara am, mu def ngir poosam wala mu def ngir Yàlla rek tax, mooy docteur bi. Kee nag it moom it moom ci boppam moom ngéem moom moo ñëw ba faj ba daggab ticket, la ca war yëpp dañ ko ko war a defal. Waaw, ñu xam ne rek xëy na wax dëgg faa la jeetaay bi ci daanaka ci ponk yooyu noonu laa ci xawoon a bëgg ñu waxtaan. Bu fekkee taxal ma xool ba xam am ndax am na yu ma ci fàtte. Di prostate règle de bonne conduite. Waaw, xanaa ci ñu góorgóorluwaat bu baax ci weeru koor gi, te xoolaat bu baax li ñuy jëfandikoo. Jëfandiku nag lu diis, bu lu diis buñ koy wax daanaka moo di ñam wa nga xamante ne leer la na ne fii ak 3 waxtu wala 4 waxtu daanaka du ci rees. Lu ci jara wattandiku la. Te itam comme bu fekkee que ne dañoo nar a tëri, wax dëgg ab nelaw moom soxlawut biir bu fees. Man loolu moom dama ko yàgg di wax, ak nelaw soxlawut biir bu fees. Waaw, léegi itam même xëdd ba ndem faratale ci koor gi, ñu xool ca ne xëdd gi lim lay dimbalee, seetluwaat ko bu baax, mooy yokk sa suukar, waaye du biir bu fees. Bu ca sa biir feesee keroog ngay gën a sonn ci koor ga que boo ca jëlee la nga xamante ne lii nii daa yokk suukar kese. Yokk suukar googee noonu lu ci mën tàndarma daanaka bariwul, tàndarma googee daanaka bariwul. Jamono yële wees dama ko doon def nii ba am la nga xamante ne sëñ bi sax moom moo ma ko baaxee.
Waaye ci ginnaaw gi laa seetlu ne la ndekete dañoo jaar à côté ci lu baari, waaye lii kat ndekete amul lu ko ci gën. Xëy na sëñ bi dana leen ko mën a baaxee, waaye
Cere nag baax na
waaw, waaye cere gi dafa am benn kilifa keroog dañoo déggante téléphone.
ak docteur dañu laaj rek.
Mu ne ma noo def ak cere ji, ndax ndéem séeréer laa. Mu ne ma noo def ak cere ji, ma ne ko ñi cere ji moom dama koy wattandiku ci koor gi. Mu ne ma waaye taxawal ma wax la ci tuuti. Ma ne mu ne ma boo demee de bay waaj a tëri, jëlal cere ji nga sotti ci ndox mu tàng.
Ndox mu tàng.
Ndox mu tàng. Bu ndox mi demee de ba weesu cere ji, nga sottiwaat ndox mi, bàyyi noonu cere kii ko,
Mu sekk.
bàyyi ko noonu ba fajar ga. Léegi bu fajaree ma ne ah, mu ne ma nga sotti ci ndox mu sedd te nga jëfandiku ko noonu. Te boo paree nag ma ne ah, mu ne ma mën ngaa naan ndox mu sedd mi noonu. Wax dëgg moom laa xëdde tey, moom laa xëdde tey de.
Ah, nagam am na solo de.
Ah, ba ma ko tàmbaleeg léegi damaa seetlu ne wax dëgg faa la gëmmintu gi ma doon gëmmintu lool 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 ci weeru koor, wax dëgg faa la tan wàññeeku na. Ñaareel ba itam mar gi nga xamante ne dama ko doon def lool mar, ndax service urgence laa nekk, te daanaka fee ne da ngay doo noppalu, da ngay jaabante jaabante jaabante.
Waaw.
Ma seetlu ne wax dëgg damaa dem de keroog de bay waaj a wàcc, gars yi ñëw laajte ma ne ma waaye yow nu mu demee, xanaa yëgoo koor gi? Man ci laa doog a fàttaliku ne man dikiti man lii ma xëdde kat ak li ma doon xëdde am na différence.
Da ngay tàngal ndox mi.
Waaw, daf maa joxoon ak cere.
Waaw.
Moom ci boppam kilifa googu daf maa jox, daf maa mayoon cere.
Waaw.
Léegi cere ji wax dëgg fa la cere ju ala daw mi ala alhamdulilah. Léegi mu ne ma noo def ak moom ci koor gi? Ma ne ko yii cere ji moom ñemewu ma koo laaj ci koor gi. Mu ne ma léegi ah waaw, man sax man li may wax ni mbaa ay faale nag ah dégg.
Déedéet, yaa ngi jëlee sëñ bi. Da ngay jàngale.
Mu ne ma ba laataa ngay tëri da ngay tàngal ndox mi nga sotti ko ci cere ji, ndéem cere ju wow la, nga sotti ko ci.
Waaw. Waaw.
Bu ndox mi demee de ba ëpp cere ji, nga jëlaat ndox mi tuur ko ba bàyyi noonu. Léegi nga bàyyi noonu mu fanaan.
Waaw.
Boo fanaanee ba fajar, ma ne ah, mu ne ma nga jël ndox mu sedd nga sotti ko ci cere ji noonu te jëfandikoo noonu, bu ci dolli leneen. Boo paree ma ne ah, mu ne ma naanal ndox nga xool. Wax dëgg faa la.
Waaw. Ki ko jëfandikoo mën na cee wax lu leer. Jërëjëf,
Am na solo, am na solo lool, am na solo. Waaye itam laataa may kii loolu, wax dëgg faa la lii nga xamante ne maag sëñ Bass moom la ñu waxtaane woon, mu xelal ma ko ci xëdd gi.
Waaw. Waaw.
Daanaka man wax dëgg faa la, ah moom it lu ko ci ëpp solo amul.
Tàndarma ji waxoon na ma ko daal.
Tànnaan ma gi waaw.